Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduhu subhanahu ala ni'amihi almutawafira wa alaihi almutakathira. Wa usalli wa usallimu ala rahmatihi almuhda wa ni'matihi almusda mawlana Muhammadin wa alihi wa man walah. Wa ba'du, fa'lamu ayyuha al-ikhwatu almu'minun anna mimma manna Allahu ta'ala bihi ala ummati al-islami hadha al-yawm, yawm al-jumu'a, alladhi yatamayyazu bi fadaa'ila adida wa bi ahkamin khassa yanbaghi al-ihtimamu biha wal muhafadhatu alayha. Wa min fadaa'ilihi annahu khayrul ayyam wa sayyiduha. Wa fi al-hadithi khayru yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jumu'a, fihi khuliqa Adam, wa fihi uhbita min aljanna, wa fihi tiiba alayhi, wa fihi maat, wa fihi taqumu saa. Wa ma min dabbatin illa wa hiya musiixatun yawma aljumua min xiini tusbixu xatta tatlu'a shams shafaqan min assaa illa aljinna wal ins. Wa fihi saatun la yusaadifuha abdun muslim wa huwa yusalli yasalu llaha shay'an illa a'taahu iyyah. Wa min fadailihi annahu iidun mutakarrir wa yawmul mazidi fi ljanna yatajalla lahum rabbul arshi fi kulli jumua. Wa min fadailihi annahu alyawmu almuddaxaru li hadihi al umma. Wa fi lxadiisi nahnu alaaxiruuna alsaabiquuna yawma alqiyaama bayda annahum uutu alkitaaba qablana. Hada yawmuhum alladi farada allahu alayhim faxtalafu fiih fa hadaana allahu lah, fannaasu lana fihi tabaa, alyahuudu gadan wannasara bacda gad. Wa min fadailihi annahu yawmun yujibu almaghfirata liman axsana fihi taata. Wa fi lxadiisi man tawaddaa yawma aljumuati fa axsana alwudu thumma ataa ila aljumuati fa dana wastamaca wa ansat gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumuati aluxra wa ziyaadati thalathati ayaam wa man massa alxasa faqad laga. Ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalam yu bari yi nga xam ne kenn mënu koo lim, di julli di sëlmal ci yonentam bi nga xam ne yërmande la woon ju mu may àdduna, di xéewal gu mu jox bindeef yi. Mbokk yi, di fàttali ni xéewal yàlla yu bari yooyu, bisu àjjuma bii ñu nekk ci xéewal yàlla yu rëy yim defal jullit ñi ci la bokk. Bis bu mat a bàyyi xel la, bu mat a yëg, xam ne bokkut ak bis yi ko jiitu waaye bokkut ak yi ko topp. Ngëneel yu baree bari moo ci nekk yoo xam ne jullit bu ne war na koo xam, war na koy bàyyi xelit. Ay attee ngi ci it yoo xam ne kenn waru ko sàggane, ndax sàggane ko lor lay jural jàmm bi. Kon war nañ ko bàyyi xel, war ko wattu. Loolu nag li tax ñu man ko mooy ñu xam ko. Kon waxtu wu ne jaadu nañu di ci fàttalante. Bokk na ci ngëneel li bis bi am, moo gën ci bisi àdduna yi. Yonentu alayhi salaam moo ne bis yi gën ci bis yi mooy bisu àjjuma. Bis boo xam ne jant ngi ci fenk rek ak di so rek àjjuma la gën. Yonentu alayhi salaam nee na ci la yàlla bind sunu maam Aadam, ci la ko yàlla wàcc ci kaw suuf, ci la ko yàlla jéggal bàkkaar yam taxoon yam defoon ba tax ñu génne ko aljanna. Ci bisu àjjuma la maam Aadama faatu alayhi salaam, waaye ci bisu àjjuma la bis penc di taxaw, ci la àddunay tukki. Yonentu alayhi salaam nee na amul jenn daabba boroomi ruux buy dox ci kaw suuf te su àjjuma bu xëyee danaan yoggu ci barab, jàpp ne tey jii mooy àjjuma ji mujj ci at mi ci àdduna, ci la àddunay tukki. Bu xëyee ba jant bi fenk day ragal ne tey la àddunay tukki, ba day ne ci barab ni yoggu. Su jant fenkee nag moo xam ne du tey, mu door a génn. Ñaari mbindeef yi gën a dëgër bopp ci mbindeef yàlla yi muy nit ak jinne rek, ñoom la ajjumay ñëw duñ yëg dara. Loolu yonent alayhi salaam moo ko wax. Waaye rab yeeg mala yi àjjuma ju jot yonent alayhi salaam nee na bu ñu xëyee dañ naan yogg ba jant fenk ñu door def lu ñu def, ndax ragal ne mën naa am tey la bis penc di taxaw, tey la àdduna di tukki. Kon bis bu mat a bàyyi xel la, bis bu ñuy génn àdduna di wujj yàlla sunu borom, bisu àjjuma lay doon, jeexal àdduna. Bis la boo xam ne it waxtoo ngi ci woo xam ne yonent bi nee na ab julit bu taseeg waxtu woowa di jaamu yàlla di ñaan yàlla, loo ñaan yàlla jox la ko. Waxtu la woo xam ne nag yàllaa ko lëm, jiiñ nañ ko waxtu wu ne. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, wax na ko yomal qiyaamee ñi gëm yàlla danañ am ajjana am ndollan. Dañuy wax ne ndollan yooyu mooy gis yàlla, moo dàq xéewali aljanna yi.
Ajjuma junne nag borom bi day feeñu jaam yi ci biir aljanna, ñu gis jëmmam ji tedd ja, muy xéewal goo xam ne fii ak laquwut seeni bët dootuñ yëg geneen xéewal. Kon bis bu mat a bàyyi xel la boo xam ne ci àdduna la tedd, waaye bu yemal xaamee day tedd. Mooy bis bi nga xam ne it Yàlla da koo dencal xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xeet yépp lañ santoon ñu fonk ko, wormaal ko, waaye Yàlla nattu yahuudi ak nasaraan yi ñu doon ko dàkk jotuñ ko. Yahuudi yi jàpp gaaw, nasaraan yi jàpp dibéer. Yonent alayhi salaam moo wax ne ñun ñoo mujj de, waaye bu yemal xaamee ñoo jiitu. Ñun ñoo mujj, waaye bu yemal xaamee ñoo jiitu. Dañ ñoo ña ñu jiitu woon Yàlla da leen di jox téere, waaye ñun la Yàlla jiital. Loolu yonent alayhi salaam moo ko wax ne bis bii di ajjuma mooy bis bi nga xam ne moom la Yàlla digaloon ñëpp faratal ko ñoom ñu wormaal ko. Nee na yahuud yi wuute ci, Yàlla wan ñu ko ñun. Kon nit ñëpp bu yemal xamee ñoo jiitu ñu topp ñu. Yahuud yi gaawu la ñooy topp ci ñun, nasaraan yi ci ëllëg sa di bëri ñu door caa topp. Kon bis la boo xam ne ku xam du ko yemale mukk yenn bis yi. Moo gën a yayoo warmaal, gën a yayoo fonk, gën a yayoo bàyyi xel. Bis la boo xam ne it dana waral njëggalu Yàlla ku ci rafetal jaamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaam nee na bu àjjuma dikkee ku jàpp njàpp mu rafet, te njàpp mu rafet mooy njàpp moo xam ne lam laaj ci ay sart ak i aadaab yépp jox nga ko. Dem ca jumaa ja julli ji, jege, déglu, noppi, ñu jégal la sa bàkkaar yi ayu bis yokku ci 3 fan. Kon ñu jégal la bàkkaaru 10 fan. Yonent bi alayhi salaam moo wax loolu. Waaye nee na nag ku dem ci jumaa ja di capp-cappal say baaraam, imam di xutba ngay yëngali loxo wala capp-cappal, yaa ngi def laxwu, yaa ngi def loo xam ne dana tax doo am tuyaabay àjjuma. Loolu it ñu dégg ci ne su imam dee xutba lépp lu dul déglu dëgganatut, lépp lu dul déglu dëgganatut. Mbokk yi nañu bàyyi xel loolu ci saa bu ñu ñëwati àjjuma di ko waajal, ci xam ne suñuy xutbaati déglu xutba moo gën a yey ci dudul moom. Mazhabu Malik bi ñuy wax di wax ne bu imam xasee ñëw buñ noddee noddu ñaareel kenn du julli, dañuy wax ne xutba déglu ko farata la, te naafila naafila la. Farata nag bu naree, bu ko sunna naree dàq, dañuy war a bàyyi sunna te def farata. Moo tax ci mazhabu Malik bu ñuy xutba naafila dafa xaram, du rek lu ñu sippay, dafa xaram. Loolu ñu bàyyi ko xel, ndax sooy julli bu fekkee julli ko jox nga ko àqam, jamono yooyu li ñuy wax doo ko dégg. Kon yaa ngi bàyyi farata te déglu farata la ngir dundal sunna. Loolu nag du xikma, ñu bàyyi ko xel baax a baax mbokk yi. Bokk na ci yi nga xam ne ay atte yu aju ci àjjuma it la ñu war ko bàyyi xel, mooy jëflante bépp bu nit di jëflante ci jaay ak jënd ak yu ko nuru, bu ñu xasee noddu noddu ñaareel àjjuma xaram na ba ba ñuy julli ba sëlmal. Mépp njaay mu fi nit fasante xaram na, du jaay rek waaye bépp pas-pas, saraxe sax daganu fi. Waxtu wi ñu toll bu nit doon yalwaan nga sarax ko def nga lu xaraam, bu la nit ñaanoon dara nga may ko ko def nga lu xaraam, ndax lépp luy tox dox diggante nit ki ak julli day xaraam. Lenn rek lañ fi maye, xanaa ku jël oto war a julli si, jël oto bi fay ko mu andi ko, loolu da koy dimbale, wala ñu may la ndox wala ñu jaay la ndox nga jàppe ko ngir julli. Waaye lu dul loolu bépp pas-pas bu nit jëflanteeg moroomam na xam ne bu àjjuma xasatee jot araam na ba muy jàll. Loolu lu ma ta bàyyi xel la te jullit ñi war koo yëg. Saraxe li muy màgg màgg waxtu woo dëgganatul. Kon ñii saraxe it nañ bàyyi xel loolu, ñii yelwaan it dañu bàyyi xel ne bu waxtu jotee nañu bàyyi yelwaan mi, ndax foofa yelwaan fa ak saraxe dara baaxatu ci, déglu rek moo fa war. Ñu bàyyi xel loolu. Bokk na ci att yi àjjuma amit, bu tisbaar xasee jot bisu àjjuma génn dëkk bi di tukki dafa xaram. Jaadu woon na tey garage yii bu àjjuma jotee waxtu wi ñu tëj garage bi, kenn waru fa rutu fee jóge du tukki, dafa xaram. Ndax bu amee ñoo xam ne àjjuma warul leen rek, am na ñoo xam ne àjjuma war na leen te doo leen xamee. Kon fexe ba dimbali nit ñi ñu moytu bàkkaar bokk na ci li war a lool. Ci yi ñu war a bàyyi xel la, àjjuma tukki ko ginnaaw tisbaar dafa xaram ci jullit. Bu ñu xëyee nag tisbaar jotagut, bu fajar xasee jot rek dañuy sib ku tukki, ndax boo xasee génn tukki àjjuma wàcc na la. Kon bu bisu àjjuma xëy tukki ko dañ koy sib, waaye bu tisbaar xasee jot day xaram. Loolu ci atte yi nit ñi war a xam la. Bàyyi xel kon garage yi, rawatina dëkk bu tedd bi nga xam ne diine rek ko sos, borom diine dong la fi doon bëgg. Bokk na ci li mu waroon a xamee ko ñu ñëpp xam ne garage bu àjjuma bu tisbaar jegee dañ koy tëj, kenn dootu fi jege du tukki. Boobaa lu neex borom dëkk bi la, ndax dundal diine ji nga xam ne moom rek moo ko taxoon a jóg la. Ñu bàyyi ko xel mbokk yi baax a baax. Bokk na ci atte yi nga xam ne àjjuma am na ko, sopp nañ bu dikkee nga sangu, nga taaru, nga xeeñoo gët ngir teewus àjjuma ji julli gi. Dañoo bëgg julli di ko waajal. Kon booy ñëw ci jumaa ji na nga sangu, na nga sol yére yi nga gën a rafetle, na nga xeeñoo gët door a julli si.
Bu dee góor, jigéen nag dañ koy tere buy jëm ci mbooloo muy xeeñoo gët, waaye atte yooyu ci góor lañ ko yemale. Waaye wuute ajjuma, mbokk yi, lu moo tax moytu la. Wuute ajjuma, ku ajjuma war amuloo benn ngant, tayeel wala rek ñàkk fonk diine wala diine ju woyof tax nga toog sa kër bañ a julli ji, boo xamoon la la ci fekk doo ko def. Ku ko def yayoo na ñu fekk ko ci biir këram, taal këram ci kawam. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne yitte woon na yabal nit mu jiite ajjuma, ma wër kër yi, kër gu ma dem fekk fa ay nit ajjuma war leen te julli ji wuñ, amuñ ngànt, ma taal kër gi seen kaw. Te xam nañ ne lakk ci sawar Yàlla rek moo ko yeyoo, waaye yonent bi alayhi salaam nee na ki wuute ajjuma ci amul ngànt yeyoo nañu def ko loolu. Loolu mën naa bàyyi xel. Ku ko defit Yàlla taf xolam. Wax na ñetti ajjuma ku ko wuute ci amul ngànt Yàlla bind la ci diwaan naafeq yi. Te naafeq, mbokk yi, yéefara ko tane, ndax innal munaafiqiina fi daraki lasfali minan naar yawmal xiyaam, fa gën a suufe ci sawara fa la naafeq yi dëkk. Luy tax a bokk ci naafeq rek jar naa moytu, te wuute ñetti ajjuma ci dul ngànt dana ko waral. Am na nag, mbokk yi, nit ñaa ngi wuute ajjuma. Dëkk bi bari na juma lool, waaye ñi war a julli ji buñ julli ji woon jenn jàkka du doy, du doy. Kon danañ tabaxaat juru jeex. Ñu bàyyi xel loolu ne yar ci ndaw ñi it bañ xam ko, tàmm ko, ndax nit lu mu tàmmut du ci mën a wéy. Gone yi tàmmu dem jumaa ñooy màgg doon mag ñoo xam ne su ajjumaa ñu lay lay wane ngir toog. Nañu bàyyi xel loolu baax a baax, mbokk yi. Waaye teel a julli ji ajjuma it sopp nañ ko lool. Teel a julli ji ajjuma ak boo dikkee nga déglu bu ñuy wax xutba bi ci yow la jëm si, nga déglu ko ndax nga jariñu ci. Bëgg nañ it ajjuma nit ñi julli ji ba noppi door a añ, julli ji ba noppi door a añ. Buxaari yu nettali na jële ci Saad ibnu Saad, nee na ñun de dañ daan añ di nelaw bëccëg ginnaaw ajjuma. Imaam Muslim nettali moom ne daawuñu nelaw bëccëg, daawuñu añ lu dul dañu julli ajjuma ba noppi. Kon loolu bokk na ci sunna saxaaba yi nga xam ne ci Yonent bi alayhi salaam lañ ko jëlee. Bisu ajjuma nit ñi dañuy julli ji ba ñëw door a añ. Loolu ñu bàyyi ko xel, xam ne tuyaaba la buñ ci yéenee jaamu Yàlla. Waaye wutal ko mbubb. Yonent bi alayhi salaam waxoon na ne ayut de ku mën a am ñaari mbubb ci yéen, mu wutal ko ñaari mbubb yoo xam ne ajjuma la koy sol, waaye du bokk ak yére yi muy sol buy xëy di doxi soxlaam ba muy liggéey. Kon wutal ajjuma mbubb it moo xam ne su jotatee nga sol ko, ci koo xam ne ay mbubb bariwuti mbubb, beral aju mbubb moo xam ne dana am daraja. Loolu Yonent islaam nee na ku ko defit def nga lu baax ci ku ko man. Bokk na ñi liñ bëgg ci atte ajjuma it suuratul kahfi, ku ko mën a jàng ci guddi gi mbaa ci bëccëg bi nga jàng ko. Bari na lool aw yiw. Yonent islaam nee na ku jàng suuratul kahfi ci bisu ajjuma, Yàlla dana ko leeral diggante ajjuma jooju ak morom ja. Kon bokk na ci ngëneel yi ajjuma am, suuratul kahfi ñu di ko jàng. Ku ko mokkal wala nga mën koo jàng, tiim ko jàng. Guddi gii weesu mooy guddi gi ajjuma ak bëccëg bi ba jant bi so, foofu waxtu foofu defee baax na. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Fa inna min ahkaami hada al yawm al azim xurmata uqudi al muamalati kulliha inda duxuli waqti salaatiha, min nikaaxin wa tijaratin wa ijaratin wa sadaqatin wa hibatin wa naxwiha. Wa minha xurmat alsafar fihi bacda alzawal wa karahatuhu bacda alfajri liman alayhi aljumua, wa istihbaabu alightisaali waltazayuni waltatayubi li xuduri salaatiha. Wa min axkaamiha xurmatu taxallufi an salaatiha biduni udr wa istixqaaqu faacili dalika alxarqa binnaari walxatma ala alqulub. Wa min axkaamihi istihbaabu tabkiiri ila salaatiha wa wujubu listimaa ila xutbatiha wa istihbaabu taxiri algadaai fiihi ila ma bacda alsalaa. Faqad rawa albuxaariyu an Sahl ibni Saad radiallahu anhuma qaal: kunna naqiilu wa natagadda bacda aljumua. Wa fi riwaayati Muslim: ma kunna naqiilu wala natagadda illa bacda aljumua. Wa min axkaamihi istihbaabu ittixaadi libaasin xaasin lissalaati fiih. Wa fi lxadiis: ma ala ahadikum in wajada saatan an yattaxida thawbayni li yowmi aljumua gayra thawbay mihnati. Wa min axkaamihi istihbaabu qiraati suurati alkahfi fi laylatihi aw nahaarihi, lima fi lxadiisi: man qaraa suurata alkahfi fi yowmi aljumua adaa lahu min annuuri ma bayna aljumuatayn. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Yallahu ya muqallib alqulubi qallib qulubana an uyubi wa aghrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamiil muminin fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.